Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel ci bisu tedd bu barkeel bi nga xam ne moo nu dajale fii tey, di bisub fàttaliku ak ñaan, di bisu fàttaliku ak ñaan, ñaanal ak Cheikh Mouhamadou Dieng, sunu jàmbar ji nga xam ne moo jaayante woon ak Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, liggéeyal ko ba am ngërëmam, li ngërëmam lu màgg, lu rëy, lu tedd loolu yi nga xam ne ñëpp maase nañ xam bu baax a baax solos loolu le. Kon ñi ngi nuyu ñëpp di leen ci siyaara. Bisub ndokkeel la, bisub fàttaliku la, bisub sant sunu borom bi subhaanahu wa taala, waaye bisub jokk bokk, ndax ñu ëpp ci bokk yi ànd nañ ñoom ñëpp ngir daje ngir fàttaliku. Te fàttaliku nag dafay lu am solo lool, ndax wa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'minin. Sunu borom subhaanahu wa taala moo wax ne dee leen fàttaliku, ndax fàttaliku daa bari ay njariñ. Waaye lan la ñuy fàttaliku? Mooy lu am njariñ ak ku am njariñ. Loolu moo waral dajab tey jii nga xam ne njabootuk Cheikh Ahmadou Dieng gi ñëpp daje nañ fii ngir di ko fàttaliku ak di ko ñaanal, di sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala itam, di ko sant cant gi nga xam ne moo yell ci nit ki, ndax man lam yaskuri naasa lam yaskurillah. Ku dul sant Yàlla, ku dul sant nit, doo sant sunu borom subhaanahu wa taala. Te njabootu Cheikh Ahmadou Dieng, tawféex gi ñu am ci sëriñ bi, am ko ci tarixatul muridiya, Cheikh Ahmadou Dieng mooy kii nu may tawféex jooju. Te mi ngi sababoo ci gàddaay gum gàddaay dem fekk Cheikhul Khadim radiyallahu anhu Muritani, liggéeyal ko ba am ngërëmam, loo xam ne ñëpp maase nañ mën a xam solo soosu. Moo tax kon ci jotaay bi njaboot gi daje, mu nekk ci bërëb bi nga xam ne lenn ci njaboot gi ñoo fi daje, mooy sëtaati Cheikh Ahmadou Dieng yi. Ñun ñi nga xam ne ñooy yëkkati kàddu nii li lenn ci ñooñu le dëkk kër sëñ Ndaam Abdourahman Lo, muy sunu waay, mu jur sunu waajuru góor, waaye sëñ Fallou laa nag moom sëñ Ahmadou Dieng jur sunu waajur bu jigéen. Kon ci njabootu Cheikh Ahmadou Dieng gi la nu bokk. Mooy niñ ko waxee woon léegi, bisu fàttaliku la, waaye bitu jokk bokk la, ndax tey boo xoolee jotaay bi, mbooloo yu baree bare ñu ngi fiy daje ngir jokk mbokk googu. Moo tax sax daje am solo, daje am solo lool, loo xam ne jullit yi war nañ koy faral di def lu bari, rawatina murid yi, waaye da rawatina bokk gi. Jotaay yooyu nag moo nu dajale fii ngir fàttaliku Cheikh Ahmadou Dieng. Cheikh Ahmadou Dieng nag, ci gàttal, buñ ko doon taxriifal ni jaamu Yàlla yi, dañuy wax ne jëmm ju tedd la, ju màgg, joo xam ne sunu borom bi nga xam ne mooy tawféexal nit di ko tànnal ay bërëb, tawféexal na ko, tànnal ko ay bërëb, mooy jaaral na ko mu génn ci biir askan wi gën, wi gën ci askan yi, ci wàllu kër ndey ak ci wàllu kër baay. Sunu borom defal na ko tawféex jooju, waaye yëmut ci loolu. Fi ñuy jaarale doomi soxna yëpp, mu jaar fa ci wàllu xamlu ba xam li mu war a xam. Waaye yëmut ci loolu, mu gën a xuus ci li nga xam ne moom lépp lu waaye di bëgg di ko wut, ci loolu yi nga ko mën a amee, te mooy ngërëmul sunu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu suub ko nag mu tabbi ci kër ki nga xam ne, wala ci loxo yi nga xam ne ku fa dugg am ngërëmul sunu borom boobu subhaanahu wa taala. Loolu dugal ko mu tabbi ci kër Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, waaye jaarale ko ca nijaayam ja, Cheikh Abdourahman Lo, mi nga xam ne moom teel naa xam ku bëgg a jariñu fi ngay jariñoo ak lu am njariñ, mu teetee ko, wan ko yoon wi, mu suubu ci yoon ba, liggéeyal Yàlla ba sunu borom defal ko tawfiix, mu am ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am ngërëmul sunu borom, am ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci histoire ñëpp nettali nañ wax ne Cheikh Ahmadou Dieng ca Mauritanie, Sëriñ Tuubaa yeewi na ko bis ne ko: "Yàlla gërëm na la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, gërëm naa la." Bis booba def na ko xaal ba mu wane ci ak metit wu tar, ngir ne bu xamoon ne am ngërëmul Sëriñ Tuubaa mooy tax moo koy tàqaleeg sëriñ bi, du masa am ngërëm li. Wax nañ ne sëriñ bi téyewaat na ko fa ab diir ba mu koy yebal muy ñëw Daaru Alimul Xabir.
Ci nijaayam, téyewaat na ko ab diir, doo ko bind ab leetar wax ko, jox ko ko, ne ko boo demee joxal ma ko sa nijaay. Ca leetar boobu la fésale ne Yàlla gërëm na ko, yonent bi, Yàlla gërëm na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na ko, gërëm naa ko. Loolu yi moo waral sax sabab la, lenn ci sabab yi tax buñ ne ëttub sëñ Ndaam Abdourahman Lo ma nga nele, daal di wax ne ëttub Seex Ahmadou Dieng mi ngi nii. Ndax wax nañ ne bi muy doog a ñëw Daaru Alimul Xabiir, ci pénc mi ci Ndaam fi la ko sëriñ bi daggaloon bërëb bu dëkk fa ci penku ba. Waaye ak mbooloo mi ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ku yor ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak ku yorul ngërëmul Sëriñ Tuubaa, defe naa seenub jaxasoo du demee du mën a mel. Loolu taxoon bokkoon na ci sabab si taxoon mu bàyyi ko woon foofee ñëw fii ci bërëb bii mu nekk tey jii, ak yeneen i bërëb yu bari yu yaatu yoo xam ne yëpp sànc noon na leen di doon fa liggéey sunu borom bi subhaanahu wa taala. Kon ci bañ a guddal, Cheikh Ahmadou Dieng jëmm la joo xam ne jëmm ju tedd la, jëmm ju màgg la, jëmm ju yëkkatiku la, yoo xam ne am na li ñëpp di am, wute ko fañ ko fa mat a wute, ca ka ko mat a wute, ci mooy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ba sunu borom defal ko ci nag tawfeex ju rëy. Xëy na jamono àdduna dafa xaw a jaxasoo ba nit ñi dafa am ay nattukaay yu ñuy yor, mooy ay nattukaay yu ñuy natte, te nattukaay yu xaw a wuuteeg li ñu war a natte. Waaye bu fekkoon nattukaay bi ñu war a nattee la ñuy natt, suñ tegee sëñ mu xam Ahmadou Dieng ci balance, képp kuñ teg ci wet ga dana la wat, ndax dana la ëpp tawféex, dana la ëpp sens ci ay mbir yu baree baree bari. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñi ngi nuy siyaare mbokk mu taalibeem yëpp ak waaye rawatina njabootu boppam gi nga xam ne ñoom ñoo initié jotaay bi ak bis bi, woote ko fii ci Daaru Alimul Xabiir gii ji Ndaam, ci pencum Sëriñ Ahmadou Dieng. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, ak sëtaat yi nga xam ne nag ci seen xadara lañ nekk nii tey fii ñu nekk, ñoom ñoo fi féete dal fi di liggéey ci di ci liggéey nag liggéey bu am solo, yàgg ko nag bu lool, ndax yaakaar naa ne bu ñu xoolee bañ ci tàmbalee di ci yëngu boobaak léegi ay at yu limoo limoo lool, di ci taxaw taxawaay yu rafet rafet, di ci taxaw taxawaay itam yu am am solo. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel ñoom ñëpp, di leen ñaanal suñu borom subhaanahu, Yàlla na leen ci Yàlla dajale ngërëmu sëriñ bi, waaye Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq ba itam liñ ci mébét bëgg ko ci jokk bokk gi, bëgg ko ci fàttaliku Cheikh Ahmadou Dieng bañ man koo roy ngir mën a jaar ci yoon, rawatina waxtu yi ñu toll nga xam ne nit ñu bare bari dañoo ñàkk, dañoo perte ay repère, dañ ko perte te Yàlla may leen ñoom ñu am ko. Kon daje di ko fàttaliku dana tax yooyu yëpp ñu mën cee gën a génn, waaye gën cee mën a mucc ba yàqu-yàqu jamono yi moom ñu mën cee mucc. Kon daal loolu ci gudd ci gàttal, bu fekkente ne amut yeneen yuñ ci war a sofaat, loolu rek lañ ne woon nañ ko ci rotal. Di jéggalu nag bu baax a baax mbokk yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiix. Su melee ni mu war a mel nag, ñu xam ne Yàlla buur bi subhaanahu wa taala ci mbaaxam. Waaye bu melut ni mu war a mel, kàddu yi bu amee lu xaw a wuuteeg safaan, ñu ngi koy jéggalu mbokk yëpp, te xam ne ak as ndonga soo xam ne ku lott ci yëkkati ay kàddu moo doon wax, rawatina kàddu yoo xam ne waajaloo ko, nga xam ne dañoo jékki-jékki rek sang si yi nga xam ne duñu sange ñoo ñëw taxaw la nga def loola ko. Wax dëgg loolu moom ñu ngi koy jégalu ñëpp, di leen ñaanal ñooñu bu baax. Sang yi itam nañ leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla gën leen taxaw, jàppale leen, waaye nag ñu gën a góorgóorlu tey sange nag, sang day sange, bu bëggee sangu day sange. Ñu ngi jégalu ngi baal ñu wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp te di leen ziare bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax a baax ci dalal gi ak ci jotaay bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen waa site bi di Rafah TV. Di leen gërëm bu baax ci taxawaay ci màggal gi nag ba mu tàmbalee ba léegi, ndax mel na ni mboolem lu jëm ci wàllu communication bi ak plateau yi nga xam ne ñu ngi koy def ak li jëm ci gunge ñu ci bis bi yëpp, ñëw ngeen bàyyi seen yitte yëpp di ko def. Loolu ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Waaw, mu mel ni bokk yi dañ doon sàkku rek xañ na tuuti ak leeral ci màggal gi, ci taxawaay bi nga xam ni njaboot gi ak sët yi ak ñi nga xam ni ñoo ŋànk daayira bi, taxawaay yuñ ci taxaw ñu leeral ko ak it soññee ci bu baax a baax. Loolu nag liñ ciy wax rek mooy ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo seq màggal gi, ndax ay baay lañ ak i nijaay ak i bàjjan ak i mag ak i rakk ñoo seq bis bi. Mel na ni nag ba ñu ko tàmbalee def ak léegi it ay at la. Kenn ku ci nekk it xam nga bis bi li mu représenté ci yow.
Mooy jëmm joo xam ne moom lañ bokk, muy Cheikh Ahmadou Dieng Mbacké, nga xam ne amuñu lu ko ëpp. Bis bi bu ñëwee ñu war koo fàttaliku, fàttaliku nit ku baax ngir jëli njariñ ci moom, ngir dolliku ak pas-pas akuk taalibe ci moom, ngir ni mu laxasoo woon ak ni mu ànde woon ak Cheikhul Khadim. Loolu mooy sababu fàttaliku gi. Waaye ci biir sababu fàttaliku googu danañu yóbbewaat ci gunge ñu ci ñaax ñu ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam ak sàkk lu baax ak doxuk bokk. Yooyu yëpp buñ ñëwee ci bis bi daf ciy feeñ. Gis nañ ne nag bokk yi góorgóorlu nañ ci wàllu googu bu baax, ndax waajtaayu bis bi feeñal nañ ci ay plateau, ci ay waxtaan ci wàllu xam-xam, ndax gis nañ ni mel na ni jagleel gi ñu jagleel lenn li ci sëñ Mahmadan Marema Dam ñu ko doon waxtaanee ci waajtaayu bis bi. Mel na ne ci ay tut tànk yu ndaw ci ak njabootam, di ay gone yoo xam ñi ngi toll ci jàng gëstu, ñoom ñëpp génn nañ wane ci xam-xam bu baax a baax, wane ni njaboot gi kat ci lañ leen yaroon muy jàng ak gëstu xam-xam, ñoom ñëpp ña nga ca. Kon nag loolu feeñ na lool ci bis bi, wane ne it ni mboolem ñi seq bis bi ñi ngi ciy dundal ak bokk, di ci dundal fàttaliku bokk, ndax suñu daayira bi nga xam ne moom lañ seq muy sëtaat yi, ñu ngi ko tudde Silatu Rahim, muy jokk bokk. Biir bis bi danañ ci seetlu loolu, mbokk yëpp dajawaat ngir jokkaat bokk gi ñu bokk, bokk Serigne Touba gi, bokk deret gi, waaye bokk pas-pas gi. Ndax bokk gi ñu bokk Seex Ahmadou Dieng ci deret rek doyut, waaye bokk gi ñu bokk pas-pas ci doon yi taalibe, doon taalibe Seexul Xadim, loolu lu ci ëpp am solo la. Kon daal gis nañ ni bokk yëpp ci sëtaat yi tamit ñi ngi ñëw teew ngir ànd ak ñun bis bi ci taxawaay bépp nag boo xam ne war nañ koo taxawee ci njàngum alxuraan, ci jàng xasida, ci dundal ko ci ay waxtaan, waaye ci saafonte ci wàllu ak bokk. Loolu nag liñ ciy dolliwaat gën a sant rek mooy gën a fàttaliwaat sunu bopp sët yi nga xam ne bokk nañ ci daayira bi mu tudd léegi muy Silatu Rahim, ñu gën cee àndaat pas-pas, ndax luy dajale ak bokk la, tey luy tax nit ñi gën a delluwaat ci seen cosaan. Bis bi bañ ko tàmbalee def ak léegi ay at la, xañ na taxawaay bi dëgg-dëgg ak fésal gi nii ci wàllu télé yeeg yooyu bariwul woon luñ ko daan def, waaye biñ ko tàmbalee yaatal ñu bari ci bokk yi xam nañ ni lii kat luñ bokk la, lii seen yëfi bopp la, tax na ñuy bàyyi li ñuy def lépp di ñëw di ko teewe si, di ñëw di ko fekke si, di ñëw di ko dundal. Loolu nag ñu ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññu bokk yëpp ak ñi nga xam ne ay doom lañ ak i sët. Bu ñu xoolee penc mi ni mu tëddee rek, nga xam ne kër yëpp ñëpp daje nañ, ku ne fu ni mbokk jóge fa ñëw, ñëpp di dundal bis bi. Loolu wane na ni li ñu bokk daal mënuñu koo séddoo, te luñ ko fonk doyut. Maa ngi ciy soññ sama bopp, di soññ mboolem sët yoo xam bokk dama ak ñoom si Ahmadou Dieng, ñu gën a góorgóorlu ci bis bi bu ñëwee, ci liñ ci tax soxla ci ay wàllu taxawaay, waaye surtout ci wàllu daal gën a bokk yi gën a xamante, ci wàllu saafonte, ci wàllu jàng alxuraan ak xasida, ci wàllu gunge ko ci xam-xam, ndax si Ahmadou Dieng nitu xam-xam la, njabootam gépp it ay boromi xam-xam lañ, ay niti diina lañ, ay yarkat lañ. Xaj na suñu kàddu kon du ci bari lool, su ma jumut lool rek moo doonoon kàddu yi nga xam ni dinañ ko ci soññee, fàttalikoonte ko ci bis bi. Xam ne ñu ngi ci toll ci xañ na mujjantalu bis bi, waaye li ci des lépp dinañ ko àggale ci ay waxtaan ak ay gunge ko ci ay salaatu ala nabi ak leneen di ci des. Kon xam naa soxna si loolu mooy doon kàddu yi. Ñoo ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, di ñaan suñu borom barkeel liggéey bi te dolli leen bu baax a baax taxawaay matériel gën a yaat. Ni ñu ko waxee ci tàmbaliment bi, mel na ni gunge gi ngeen ñu gunge ci bis bi gis nañ njariñ li bu baax a baax. Ñu ngi leen ciy sant bu baax yéen waa télévision Touba Rafah TV. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci sangu mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, di jiite ci sunu nekk sunu siyaar xalifatul xam li tarixatil muridiya Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko, àggale ko ay yéene ak i naalam ci barke Cheikh Xadim. Waaye di jëlaat ab nuyu akub siyaar di ko jëmee ci sunu kilifa Serigne Cheikh moom Cheikh Mahamadou Moustapha moom Serigne Mahamadou Dieng, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, kër Serigne Mahamadou Dieng yëpp ak mboolem njabootu Cheikh Mahamadou Dieng yëpp. Waaye di beral ab nuyu akub siyaar sunu bàjjan soxna Muslimatu mi nga xam ne moo fi jëmmi sa Serigne Mahamadou Dieng di doomam. Kon ñu ngi siyaar mboolem mbokk yi ak soppe yi wëllëre yëpp, di yëkkati ay kàddu yoo xam ne kàddu yi sant ak ngërëm rek lay doon, waaye kàddu yi mbokk yoo xam ne sunu borom bi mu leen boole ak bokk daf leen a déggale woon lool, Bi leen sunu borom boole itam ñu bokk liñ bokk, ànd ànd bu rafet. Waaye ci ànd boobu itam jëmm ju tedd ji nga xam ne kuy jariñu tey ak ëllëg boo ñëw ci moom doo jariñu, muy Seexul Xaddim, bi ñu jaayante ak moom daf leen a boolewaat, ba tax na kenn ku nekk sa jëmm di sa jëmmi moroom, ba tax na loola moo waral njaboot gi yépp di genn njaboot, muy njabootuk soxna Farimata Lo. Soxna Farimata Lo doomi Madun Awa Jama loola ak soxna Maram Mour Seck. Soxna Farimata Lo bokk ak sëriñ Daam Abdourahman ndey ak baay, di magi sëriñ Daam. Ñu bokkoon ak soxna Astu Njaay Lo, moom itam doon seen rakk. Soxna Astu Njaay Lo ak soxna Farimata Lo ak sëriñ Daam ñoo bokk soxna Maram Mour Seck. Soxna Farimata Lo moomu nag moom la ñu joxoon sunu maam sëriñ Ndaam Seynabu. Ndaam Seynabu doomi Ahmadou Josi la, moom Cerno Farimata, mu am ca sëriñ Ibrahima Fari, moom rek la am foofa. Ginnaaw bi sunu maam bi mu faatoo, sëñ Ndaam Seynabu, ñu jël ko jox ko sunu maam sëriñ Ibra Afsa, moom sëriñ Mahamadou Jee, moom Ibrahima Awaña, moom Maharam. Ibra Afsa doomi Seynabu Mbàkke, moom maam Balla Aïssa, moo jur sëñ Ibra Afsa. Moo tax sëñ Ibra Afsa doonoon jaamu sëriñ bi, sëriñ bi doonoon ab sangam. Sëñ Ibra Afsa moomu nag, biñ ko joxee soxna Farimata Lo, biñ ko joxee sëñ Ibra Afsa, la fa taawloo sëriñ Mouhamadou Jee mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey jii ci ay jikkoom ak i melokaanam ak i jëfam ak diggam ak ku tedd ki nga xam ne mooy Seexul Xadim, tamu jëlee fa leer gi nga xam ne moom la sol ci ak njabootam, sol ko ci ay sëtam, sol ko ci ay taalibeem, ñu di ko fàttaliku. Sëriñ Mouhamadou Jee moom mooy ab taawam ca kër sëñ Ibra Afsa. Mu teg ca ku ñu wax sëriñ Moussa, sëriñ Moussa Fari. Sëriñ Moussa muy waajuru sëriñ Moustapha Goubé ma nekkoon ci Daru Mbàkke, ñu ko wax sëriñ Moustapha Njool, ak sëriñ Moustapha Mbàkke mi nekk Daru Minan, ñu ko wax sëriñ Moustapha Goubé, ak ku ñu wax sëriñ Abbas Mbàkke. Sëriñ Abbas moo jur Moustapha mi nekk Kaolack, ñu ko Moustapha Abbas, ak soxna Lootaak waajuru sëñ Moustapha am sëñ Mansour. Xëy na ñoom li tax ñu koy tudd li ko leeral noonu rek, ndax day mel ne ñoom ñii dañ ko gën a njaboot, ba tax ñoom la ñu bëree bëri moom lañ ñoom ñaar ñii lañ gën a miin, muy sëñ Majjee ak sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne mooy seenum caat, moom soxna Farimata Lo. Ñu ko gënoon koo miin ci Abdul Fari. Moom ñoom lañ, ñoom ñett ñooñu ñoo bokk waajur wu góor, ñoo bokk waajur wu jigéen. Sëñ Ibra Absa moo doonoon seen waajur. Waaye nag sëñ Ibra Absa moo ko jaboot la. Am na itam ay soxna yuñ bokkal itam sëñ Ibra Absa, waaye ñii ñaar ñi rek la bokkal waajuru jigéen ak waajuru góor, muy sëñ Mouhamadou, sëñ Moussa Farimata Lo ak sëñ Abdou Khadir Mbacke Farimata Lo. Ñoom ñaar ñoo ay rakkam. Ñoom ñaar ñooñu rek la soxna Farimata Lo am ci kër sëñ Ibra Absa. Ñoom itam suñu borom defal leen tawféexi seen nijaay ji nga xam ne sëriñ bi ku ko teeloon a xam la, ndax yàggoon na ak sëriñ bi njëkk sëriñ bi di woote. Te itam bi sëriñ bi woote itam mu fekk ko fa, xam li nekk ci sëriñ bi. Ginnaaw bi mu ko yéenee boppam ba noppit, da ko yéene mboolem njaboot gi, njabootam gépp. Ba tax na sëriñ daam mboolem ñi nga xam ne moo leen yilifoon, kenn ku nekk su defee ci yow lim bëgg a def ci yow itam, da lay yóbbu ci sëriñ bi mu mottali la la nga xam ne moo ca des. Moo tax yóbbu woon na sëriñ Ibrahima mi nga xam ne moo doon magi sëriñ Mouhamadou Dieng, yabaloon na ko gànnaar mu fekki ko ba sëriñ bi def ci moom lam bëgg a def ci moom lépp. Ginnaaw bi itam mu yóbbu fa jëmm ju tedd ji nga xam ne tey moom lañ toog ci ëttam di ko fàttaliku ak di ko ñaanal ak di ko jokkal ak bokkam ak di ko fettali ko ay kóllëreem, nga xam ne moo waral njaboot gi woote bis bu tedd bi ngir ñaanal ko ak jokk bokk gi ak feddali kóllëre yi nga xam ne moom la amoon. Moom itam sëriñ bi yabal na ko gànnaar, sëriñ daam, mu fekk woon ku tedd ki Seexul Xadim ba sëriñ bi def ci moom li mu bëgg a def ci moom. Noonu la ko jaarale ci Sëriñ Moussa, noonu la ko jaare ci seen rakk jooju nga xam ne moo doonoon seen ndaw, doonoon seen mbokk, féetewoo leen ci wàll goo xam ne ñoom ñëpp moo nekkoon seeni ndaw. Ñu déggoo woon lool, amoon lante woon jàmm, ba tax na nag njaboot yooyu di yenn njaboot, ndax mënoo leen a xàmmee kii fii la dëkk wala kii fee la dëkk, ndax jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom, moom la def ci njaboot gi nga xam ne ñoom la njaboote, ba jikko yooyu rafet yooyu ak melokaan yooyu ak jëflante yu rafet yooyu ak bëgg lu baax gi ak sellal ko ak nangu dogalub Yàlla dafa feeñ ci sët yi ak njaboot gi. Tax na foo leen fekk, boo leen buñ la waxut man la kan, da ngay jàpp ne ñooñu ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Loolu nag ñoom ñooñu nga xam ne ñoo leen jaboote, ñoo jaboote njaboot gi leen jaboote, ñoom ñoo ko suuxat, ñoo ko njëmbat, ñoo lépp ñoom la. Moo tax itam kër goo ci dugg, boo da nga fay fekk kenn, nga demaat ci geneen kër fekk ko fa, te boo ngeen waxtaanee day ndeyu fee ba mbaayu fee, te loolu lépp rek mooy ak rafetal ak dundal ak bokku ak def ndigalu sunu Borom subhaanahu wa taala ak boole gu leen Sëriñ Tuubaa boole woon itam, ñu boole loolu lépp nag taxoon ñu àndoon ànd bu rafet boobu. Ànd boobu nag la ñuy bëgg ñun ñi nga xam ne ñoo ci toll ci jamono ji, ñu fas ko yéene suuxat, fas ko yéene rafetal, waaye fas ko yéene def ngir Yàlla rek. Nga xam ne kuñ ci man lu ci waay mën a xewlu, lu mën a doon, luñ ci def lu ne ñu di ko def te Yàlla rek tax, bañ cee séentu aw tagg wala ñu ci séentu ab jox-jox wala ñu ci séentu lenn. Ndax loolu buñ ko defee, sunu diggante dana rafet, dana sell, dana yéwén, te kon boobaa lay toppaat ci suñu ginnaaw dana yomb lool ci ñu mën a dox doxin wu rafet woowu. Kon loolu ñuy dénk sunu bopp te di ko dagaan ñi ñu ko tollool ak ñi nga xam ne ñoo ñu féete ak ron, ñu rafetal suñ ànd bi gannaaw bi ñu sunu Borom boole ak bokk te suñu Borom sant ñu ñu jokk ko, waaye boole ak Sëriñ Tuubaa gi ñu Sëriñ Tuubaa boole woon sunu maam ya, ñu fexe ñu boole ñaar yu yëpp nag, rafetale ko suñu bokk gi ak dundale ko ak sellal ko, ngir kenn ku nekk jàpp ne mënoo ñàkk sa moroom. Gannaaw mënoo ñàkk sa moroom nag, nga fexe ba sa moroom lépp lu mu nekk nga nekk ca ak moom, moo xam muy guddi, moo xam muy bëccëg, ak loo mën a yëg ci moom ak noo ko yëgee rek, nga yëg ne rek lii sa jëmmi bopp la, noo mën a def ba taxaw ca ak jàppale ko ca bañ a ñëw toog rek. Waaye ku xewle boo ñëwee fa nga jàpp ne soo fa jàppee loola dana jaar yoon, dana rafet, dana yéwén, te bu yéwénee mu siggi, te bu siggee nga siggi, nga def loola. Loolu bu ñu ko defee lépp dana gën a rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, di sant bu baax ci suñu bis bu màgg bi nga xamee ne nii moo waral suñu daje bi tey, muy màggalu Cheikh Ahmadou Dieng, di bis bu màgg ci ñun, di bis bu màgg ci yoon wi, ndax màggal ko bokk na ci màggal lenn ci njabootu Serigne Touba, ndax dayo bu mu am ci yoon wi, doon gum doon doomi Serigne Touba, doomi deret ak doomi xol, di doom joo xam ne dafa jaayoon lépp jënde ko ak taalube, dox ca loola, jaarale ca njabootam ba làq ngërëmul Serigne Touba, loo xam ne daf ko firndeel ci leetar bu mu ko bind, di ko wan ni gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, man Ahmadou gërëm naa la. Ngërëm loolee nag Cheikh Ahmadou Dieng dox ca nàmpatal ak njabootam ci taalube ak liggéey, ñaq jariñoo tey jariñ yoonu Serigne Touba wi. Ba tax nag loola di law di law ba ay jëmmam ji làqu ci suñuy bët, gisatuñ ko. Njaboot gi fas yéene di ko màggal, di ko fàttaliku, di daje ci péncam mii nga xam ne bokk na ci dëkk yim sancoon, donte du bii dong, waaye sanc na ay daara yu baree bari ngir di fa wéetal Yàlla, di fa tarbiya njaboot gi. Ñu fekk fii ci Daaru Salaam Ndaam, muy ëtt boo xam ne dund na fi lu yàgg, yar fi ak njabootam, daan fi dunduk taalibe it, di fi dunde lu lew. Njaboot gi daje fi nag tey, di bég ci daje gi ñu daje, muy tudd silatu rahim, waaye di bég ci fàttaliku gi ñu koy fàttaliku Ak di ko ñaanal mboole ñi nga xam ne àndoon na ak ñoom liggéeyal Serigne Touba ba jiitu ji ak ña ko fa fekk ñëpp. Mu mel ne nag doon na initiative bu rafet boo xam ne dañu fee fekk ay baay ak i maam yoo xam ne ñoo ko daan taxawee. Waaye bi ñu demee ba ñenn ñi làqu ci suñuy bët, ñenn ñi magalit, teewut ñi fi des ñoo ngi ñaan ñu gudd fan te wér te di ko gën a wéyal. Waaye ci bërëb bii ñu toog nag, nga xam ne képp ku sëtaatu ci Cheikh Ahmadou Dieng ak noo ca bokke rek, toog nañ fi di dundal màggal gi ci lu waay ñaan ñu dàq laa ñaan, lu waay bernde it ñu def ca suñu ñaq tey bernde ngir jëmmi sëriñ bi rek tax. Te loolu lépp nag ñu di ko dugal ci buntub xidma rek ngir liggéeyal Sëriñ Touba. Kon dana doon bis boo xam ne mbégte la ci ñun. Képp ku ci wuy si ñoo ngi lay sant, ku amoon yéene ñëw te ñëwoo it ñoo ngi lay jaajëfal. Di ñaan suñu borom lépp lu ñu ci taxawal mbaa ñu ñàkk ko ci xéewal, Yàlla remplacer ko lu ko raw. Waaye lu ñu ci ñaan mu jotale yool bi ca ña jiitu ji woon. Waaye di jaajëfal bokk yépp, rawatina soxna yi ci Pastef bi ak taxawaay bi. Tey ñaan ñu yokk seenu taxawaay ci bis bi, ndax amuñu lu dul Cheikh Ahmadou Dieng, ndax mooy suñu buntu ci kër Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.